Kan moo def jëf jooju booy, jëf ju salte jooju? Nan la nit mën a jure doomam, jur doomam ba pare rey ko ba pare di ko suul quoi?
Awa, kañ nga am doom?
Binta, sa laaj bëri na. Looy laaj nii rek? Di laaj nii rek.
Gaañ, gis nga sa jabar dafa ëmb, sa yaay génnee ko kër gi.
Càppaacoli la. Bi ma amee 2 at ba sama papa ak sama yaay génn àdduna ci accident. Sama xaritu papa jël ma, yar ma ba ma màgg ci biir këram, xàmmee, mu jël doomam bu góor may ma ko, Moustapha.
Bu ngeen gisee moo woote waxtaan bi, Wolof dafay wax ni looy dàqe kéwél mu jëm ci àll, dàq ko mu jëm ci biir kër gi du ko gën. Te ñoom ñaar ñii maa leen boole jur. Ba tax na dama bëggoon a jël Awa mii may ko Moustapha muy soxnaam, nga xam ne def ci ak sotti ci rek lay doon.
Waaw. Ah, loolu kay dama cee kontaan. Dangay dàqee kéwél mu jëm àll, nga dàq mu dugg ci biir kër gi rek. Te Awa mi maa ko yar, wax dëgg Yàlla, te ku teey la, dox ndànk, wax ndànk, amul xarit, amul àndandoo. Ah, xam nga ne moom Moustapha mi soo leen boolee may leen daf may neex.
Ah, baax na. Moustapha, loo xam ci loolu?
Ah papa, man de loolu de moom duma ko bañ. Xanaa Awa kay moom bu dee nangu na rek, man moom loolu moom alhamdulilah, maa ngi seen ginnaaw.
Waaw.
Tante, yéen yéen a ma yar te kër gi wax dëgg Yàlla da ngeen ma jàppee comme ni ngeen jàppee Moustapha bi, comme doom doo leen sukk jur. Ma jàppee noonu sama bopp ci biir kër gi tamit. Nga Moustapha mii, boo leen ma ko mayoon te yëguma ko sax du ma naqari, ndax bañu ma ko, sama xarit la.
Waaw, déggal loolu nag. Ah, macha Allah.
Naka jekk, naka jekk, xamoon naa yéen ñaar seen jeu bi fii lay mujj.
Ay.
Li xewoon ci kër gi pour yéen fii lu ma ko.
Caat.
Dama leen bàyyi woon noonu rek. Waaw, baax na, nañ ci dem.
Waa.
Yow say wax dafay rëy. Kii mujjee wax.
Dama laa bëgg dénk ay kàddu. Sa papa Badou wax na ma lépp, waaye nag duñ la gën a gore. Ñoom ñoo la yar ci farata si Yàlla sunna Muhammad, yar la lu ne ci yow ñoo ko ci def ba tey ji ñu jël di jox seen doom. Maa bëgg na nga sëy fa ba sëy fa.
Jërëjëf bàjjen, dégg naa la bu baax. Fas lu mu daw daw du tee ñu làbbali ko. Te bàjjen, man sama entourage ay sëykat lan. Gis naa leen yéen da ngeen sëy ba dee bàjjen, muy yow di yaay Moustapha ak sama yaay ji si àllaaxira, yal na ko Yàlla xare aljana. Bàjjen, bu dee sëy rek na sa xel dal, dinaa sëy ba dee.
Ok, alhamdulilah, kontaan naa. Yal na Yàlla eggale rek, alhamdulilah.
Man ne nijaay, wax dëgg Yàlla damaa kontaan. Waaye yow, eh waay sam, ah, sama xol de dafa sedd.
Maa bëggoo ci loolu.
Sama xol bi moo frigo fi mu toll nii, foo ci laal rek sedd na guy.
C'est normal, c'est normal.
De nice na de, xool.
Maa ndax ñu ñëw sootu ñu.
Ah,
Ah, man de wax dëgg Yàlla sama xol bi sedd na, kontaan naa. Maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax, ndax yow xel bii nga am man aw ma ko woon. Waaye kay nag Awa mii rek laa bëgg a waxal tuuti rek, lu bariwul, mu xam ne sëy du ay fo, du caaxaan. Soo nekkee ci àdduna gisoo yaay, gisoo papa, Yàlla boole la ak say nawle, ñu yar la fi ñu la war a yare ba nga màgge fa, ñu yëkkati la maye la, dangaa war a xam ne léegi mag nga, yu bari danga koo war a bàyyi. Tarbilu sa jëkkër, bul dem toog naa bàyyil bàyyi naa, ndax nag boo bëggee jur mbaxane da ngay nangoo doon dàll. Léegi nag mag nga te ñaan nga Yàlla nag am fi doom yu barkeel te baax, te moom laa lay ñaanal man mii, te incha Allahu xam naa ne dina ko am.
Ah Alaaji.
Aw mii de xam nga ni tiituma ko. Sa saay-saay bii kay.
Ii.
Li Moustapha lay xalaat.
Ay waay.
Na nga xam ne nag dugg nga cour des grands. Te jabar du benn fan du ñaari fan.
Dëgg la.
Caaxaan yorewu ko. Loo doon góorgóorlu benn bay boo nga yokk ko fukk. Li ma waroon nag def naa ko.
Ah, def nga ko de.
Papa, yow xam nga ni Awa balaa muy nekk sama jabar sama xarit la njëkk a nekk. Loolu nga ci njort lépp dara du ci am. Incha allah naa ko jàppale gën ko téye.
Maman, dee man rek na seen xel dal.
Alhamdulilah.
Sëy bii moom dinañ ko sëy ba mu neex.
Doo ci sëy, danga koy seey ba mu jeex.
Waaw, dama ciy sëy.
Takk ba jeex.
Waaw, du ngeen ma jox parole wala man bokkuma ci kër gi. Yow laay waxal, dofoo. Sëy gore yi la, njëkke yi ak rakku jëkkër te maay caat. Ainsi man nga war a toppatoo.
Ah waaw.
Dulciné, dama lay wax nag, mais xoola bu fi nekk day pàcc lay bët ak yooyu de.
Bëgg wax nii. Ñi ngay def nag di ma tiital.
Accordel nañ ma sama visa bi, incha allah damay dem le 28.
Le 28 bii?
Incha allah. Et vraiment xam nga ni man lépp lu may gënal mooy que ngeen nekk sama wet, mais na nga xam ni damay dem pour ñëwaat.
Kontaan naa, kontaanuma. Dem ñëw indi neex na torop, waaye dem bàyyi ma feet ma wéet metti na torop. Duma la mere nag, sama yaay mi la mi jaay ay oram paasal la nga tukki rek laa mere.
Non, tu sais bien que yow tu es la prunelle de mes yeux. Te li may dem tukki, damay dem pour outil, pour ñëw yor la, teral la, wan ñëpp que ni tu le mérites. Ah, et écoute, on xool ma, xool ma, bul def nii waaye bu fi nekk di triste. Yow déjà man mii man maa war a gën a mën a triste, ndax xam nga góor lépp luy takk ci moom bëggul dem ba ko. Tu ne trouves pas?
Ngal la boo demee bu la dara tax a changé, ndax Europe bëri na tentation. Man mii ngay bàyyi ginnaaw, dama laa bëgg te Yàlla rek a tax, te dara du tax ma jaay sama ngor. Ngal la loo dégg ci man chéri, bala ngaa réagir nang ma woo waxtaan ak man ba pare. Loolu rek laa lay ñaan.
Dulciné, tu sais bien que ni yow man balaa ngay nekk sama jabar sama xarit nga njëkk a doon. Loolu ñëpp ko xam. Sama papa xam na ko, sama yaay xam na ko, ba ci papis mi gën a ndaw mi nekk gàlle sax xam na ko. Kon yow maag yow nëbboo mënta am sama diggante ak yow. Et incha allah dinañ déggante every time and every day.
Ki doon déggante ay wax la, dañuy déggante ka da nga sañ a toog benn fan doo ma woo wala benn heure rek.
Góor lépp lu takk ci moom bëggul di dem di ko bàyyi ginnaaw. Xool ma instant bi, xoola maa ngi am envie fóon na sax.
Fama, Fama, Awa, Awa.
Naam tonton. Papa ñaa.
Waaye yow ana sa waa kër?
Sama tante dafa demoon HLM.
Ana Papis?
Dafa jàngi.
Yow rek a fi nekkoon?
Waaw, man rek maa fi nekk.
Ah, wéet nga de.
Wéetuma sax de, may xool sama téléphone.
Waaw, baax na.